Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tasxiixu mu sukkandiko ci yéenekaay bii di Enquête Antenne Quotidien. Moom daal dinay xamle lu jëm ci mbir yi ñi nga xam te ñoo di waa BRT, ci ne ñoom seen perte yi daal dinañ koy estimé ci lu toll ci 5 ci ay milliards ci suñu xaalisu réew ci franc CFA. Nekk mbir moo xam te ne jamono ji mbir mu doy doy war la, moo xam te ne ñoom nee nañu la ko la mu aju nag moo di ci saccage yi nga xam te ne doon nañu ko def ci li nga xam te ne moo di ci seen ay lii di gaar yi nga xam te ne moo nekk ci réew mi, mu di gaar yi nga xam te ne mooy lu mat 23 gaar yi. Nee na lu mat 19 yi daal dinañ koy yàqate. Ñi ko yàqate mooy ci manifestation yi nga xam te ne moo amoon. Loole nag nekk na loo xam te ne moo jur mbir yu mel ni mu di seen perte yu bëri yi nga xam te ne àgg na ba ci 5 ci ay milliards ci suñ koppari réew. Nekk loo xam te ni jamono ji lu doy doy war la ci ñoom ñi di waa BRT. Ñoom waa BRT googu nga xam te ne sax lii di seen dallo bi daal dinañ koy dalloo ci semaine bi weesu, ci altine ji weesu, ngir mën a fésal ni li nga xam te ne moo di lii di dawaan googu, mu di train googu mën naa daw, wala li nga xam te ne moo di bus boobu, mu di bus rapide transit, mu di boo xamante ne bu gaaw a gaaw la, ngir li nga xam te ne moo di transport ci nit ñi daal di mën di daal di gaaw. Waaye daal ñoom nee nañ installation BRT yi daal lan ca li ñuy la ca nit ñi yàqate bëri na lool, bëri na lool ba àgg ci jéggi dayoo, ndaxte ñoom lii ñu ca jot a def lépp lu toll ci 5 ci ay milliards moom lañ ca daal di ñàkk. BRT bi nag jot naa daw altine bi, kon njortees na ni ci ni fan yu néew dinañ ko dalloo ngir nit ñi man di ko jël ngir seen wàllum dem ak dikk gën a yomb.